Cheikh Mouhamadou Mountakha yow la doyloo, Serigne Cheikh Saliou yow la doyloo, doxalal.
Salaamaaleykum. Anam ah daa jàpp kon maa ngi dem fële.
Lépp ngir bëgg sëñ Saliou.
Tey le 21 septembre 2023, ñu ngi fii ci julli géej gi, mbokk yi. Soxna Aïda Saliou mu Serigne Saliou nag dafa ñëw.
La neexee jooyal de, amati nga ndam de, barki Serigne Touba Mbacke. Gay moolum gay danay kàbbu gay gi, amati nga ndam. Taalibe Sëñ Saliou amati nga ndam. Borom keppaar gi amati nga ndam. Doomu njaañ gi sëtu njaañ gi sëtu yoro ko jëkk mu may mun a yaasin naar bi amati nga ndam. Boo jooyee mën naa ne jooyal de, barki Serigne Touba Mbacke. Boo jooyee mën naa ne, boo jooyee mën naa ne. 15 nga teg. Yaa teg ceebu jën, yaa teg ceebu jaga, yaa teg mbaxal, yaa teg daxin, barikala macha Allah, teg domoda, teg si ataaya, teg si café Touba, teg si beñe, teg si mante feret, teg si tubaarikala si moom Hollywood, lépp ànd seeg waa keppaar gi. Daan ni ñëw leen ñu sant Serigne Touba.
Moom yitteem yëpp Sëñ Saliou la.
Yàlla na sa jàmm.
Waaw, moo tax tey
Yàlla na sa jàmm yàgg, borom keppaar. Yaa mën, yaa ëpp doole. Benn maa la ngay dégg rek, maa la mag, waaye maa la mën, maa la gën si yoonu Serigne Touba. Doo ko dégg.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax Nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Jàmmalaay, tey nekk ñaari rakka yi.
Jox nañ leen reer. Jox nañ leen reer.
Soxna Aïda Saliou, soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Am bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alaatu wasalaam, ñaanal sama ñaari waajur, ñaanal Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ñaanal Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg te wér, ñaanal waa keppaaru Soxna Aïda Saliou yëpp, keppaaru Sëriñ Saliou gi lépp ñoom la. Waaye di ñaanal sama yaay Ajaratu Sooda Xumma, ndax liggéey bi moom lañ ko teg ci loxoom, muy julli géej mu bàddil ma ci cër boo xam ne tey am naa fierté, am naa mbégte, am naa kontaante, ndax man taalibe rek laa. Dama yaakaaroon dama xëy di war a topp di daw rek di topp sëriñ bi, waaye cër bii nu ñu ma fi jox ak mbégte mi ma am, sëñ Touba rek a ko mën ci man, ndax man murit laa, murit laay doon. Man sëñ Touba rek laa bëgg, te sëñ Touba laay bëgg ba faaw, ndax ci murit sadiq juddoo ci ay murit, doon taalibe rek, yëfu taalibe rek laa def. Damaa war a liggéey ngir sëñ Touba, warutu am fayu payoor, warutu am retour, man maa war di jëf rek, ndax li ma sëñ Touba defal, ah man defalu ma ko sama bopp, du sama yaay, du sama baay.
Li la Sëriñ Touba defal lan la, soxna si, ba tax sànq tey nga jooy jooy yu métti? Soxna Aïda Saliou, ba tey rek mbokki internet yi, ñu ngi leen di fàttali ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di rek ñaari rakka yi. Bisu tey nag daal di nekk julli géej gi, ñu daal di ñëw nag ngir laaj soxna Aïda Saliou. Alors digganteem ak Serigne Touba nekkatul lu nga xam ne askan wi dañ koy laajte. Soxna si, jooy yi lu ko waral?
Sëñ Touba rek, sëñ Touba rek, jërëjëfati sëñ Touba rek, sant sëñ Touba rek.
Soxna si, sànq gis nañu askan bi doon julli ci géej gi, dem ci géej gi di ziyaara, dem ci géej gi di ñaan seen soxla. Nga doon doomu murit tey jii, loolu lan nga ñu ciy wax?
Suñ ma nee waxal lan, man lu may wax sax xaw ma lu may wax, lépp sëñ Touba la. Damaa juddu fekk ko fi te fi laa koy bàyyi. Sëñ Touba rek daf nu sagal, yóbbu nu ñun beneen dimension. Murit laa rek dafa am beneen fierté booy doon, nga bëgg ko mu yokk la. Man ni ma mel sëñ Touba la.
Mu seppi la ci millions yi nit, bëggal la boppam, boole la ci boppam, nga doon murit.
Ni ma mel ci réew mi yëpp sëñ Touba la. Sama yaay defu ko, sama baay defu ko, sëñ Touba la. Sëñ Touba rek, man sëñ Touba rek laa bëgg, sëñ Touba rek.
Gis nañu bernde yi, soxna Aïda.
Touba rek man daal awma lu may wax lu dul sëñ Touba rek. Tàmbali ci sëñ Touba, mucc ci sëñ Touba rek, sëñ Touba ba faw.